Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiiteel si nuyoo bi suñu mag, suñu xarit, Sëriñ Modou Mbacke mu Sëriñ Abibu, di teg si moom, teg si loxoom nuyoo bi, mu tegal ñu ko si loxoy njaboot gi yëpp, muy njaboot ak Sëriñ Xaasim Mbacke. Ñuy indi ay témoins si bis bi mu di ko defal Sëriñ Touba Seexul Xadim, di ko si delloo njukkal ak sargal, muy cant bi muy def fii ci Ndakaaru. Mu nekk bis boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni defe naa kuy ab jullit wala nga nekk ab taalibe bi rek war nga ko see roy bu baax a baax. Te dara taxul ngir delloo lu dul delloo njukkal Sayxuna Ahmadul Xadim Xaadim Rasul mi nga xamante ni moom rek la ñu yaakaar, mu di ko def si cant ak bernde. Te ku gis wax dëgg Yàlla ni mu mel depuis si suba ba tey, nga xam ne cant Sëriñ Tuubaa rek moo wóor, ndax cant gu nekk day am seede, te li koy seede defe naa boo xoolee ba bàyyi léegi njaboot ak Sëriñ Tuubaa wala njaboot ak yoon yëpp ak jullit yëpp dikk nañ fekk si, maanaam teewu sul ko fii, te loolu day firndeel moom ak bëgg ak Sëriñ Tuubaa ak nekkal ko, ndax dara ñoroo ko lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa si taalibeem bi ak si jullit yëpp. Ba tax na foo ko fekkee daanaka mi nga ca tool ya, wala ma nga ca liggéey ba, wala ma nga ca defar taalibe ak yooyu noonu daal. Te wax dëgg Yàlla loolu moom duñ mën lu di ko rafetlu, di ko si sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom mooy liggéeyal murid yëpp rek. Kon boobaa buñ ko jaaree foofu rek des na ko si mën a sant bu baax a baax. Waaw, duñu mën daal lu di ko ñaanal bu baax a baax, ñaan suñu borom taxawu ko te yokk ko ba mboolem naal yi nga xamante ni am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu borom defal ko si la kawe njortam, barke Xaadimu Rasuul. Dañuy xaw a gàttal ñu kàddu gi, ñoo xaw a day wax si mbooloo, waaye ñu ngi nuyu ñëpp ak siyaar bu baax, di xam ne suñu xol sedd na bu baax baax daal, wax dëgg Yàlla si bis bi. Jërëjëf, jazakallahu xayr.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bokki jullit yi ñuy seetaan ci Mawahibou TV, ñoo ngi leen di nuyu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ci bis bii nga xam ne mooy bisub sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te ki koy amal di Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abibou, ànd ceeg waa daayira bi di ko defe fii ci koñu Bata. Ñu am mbégte lool, di ci sant Yàlla bu baax, di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne lépp mooma. Di ci am mbégte lool itam, ndax mbir mu ñu yàgg a teewe la. Mën naa ne at yi ñu ko teewee bëri na lool, waaye saa su ne liñ fiy seetlu rek mooy pas-pasub liggéey Serigne Touba, te loolu rek mooy li am solo, ndax àddina defuñu fi lu gën liggéeyal Serigne Touba, ndax Serigne Touba dafa nekk koo xam ne dafa liggéeyal boroomam, liggéeyal sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bu màgg bu rëy boo xam ne kawe na sunu njort. Ba tey bu sunu lépp baaxee mooma, ndax liggéeyam boobu rek la. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi ñuy tudd di ko tudd te ñu bokk ci njabootam, war nañoo mën a fexe bay tasaare njàngaleem Serigne Touba ci ndaw ñi surtout, ndax fi jamono toll. Kon dafay mel ni taxawaay boobu rek mooy bi Serigne Modou moom Serigne Abibou di taxawee. Loolu nag kenn du ne guleet, ndax ay waajuram ak i maamam Serigne Xaasim Mbàkke ku ñu xam la ci yoon wi.
Te mu jëf ci jëf ju rëy joo xamante ne nii mboolem koo xam ne dara nga ci yoon wi ràññee woon nga jëfam jooju, te li ko taxoon di jëf lenn lu dul sangam ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon nag mu mel ni kon bu Sëriñ Modou ñëwee fii di fi def taxawal mbir mi di ànd ceeg mbokki taalibe yi, def na li ko war. Ndax jamono nag dafa toll foo xam ne nit ñi kenn ku ci nekk yaa ngi fesal amaana sax loo xamante ne nii tey Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, ba noppi di ci yóbbu ndaw ñi ba ñu yaakaar ne loolu rek a fi ne. Kon nag day aw sas woo xam ne mboolem ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba rek, taxawaay bu mel nii war na la ngir nga jàngalaat ndaw ñi Serigne Touba, jàngalaat ndaw ñi jikko ju baax ju rafet. Ndax Serigne Touba day fàttewut ndaw ñi benn yoon. Ndax ba mu ne bëri rek lam njëkk a def mooy taalif téere boo xam ne da koo jagleel ndaw ñi. Kon loolu ndaw ñi war nañoo gëstu bu baax a baax te xam ko te daw wuti ca, te xam ne ci la njariñul àddina nekk, ci la njariñul alaaxira nekk. Mu mel ni koñ bi nag saa boo fi dikkee rek ak taalibe nga fi fekk, ay bokk yu bokkoo nga fi fekk, ay jullit yuy rafetal nga fi fekk. Ndax loolu lañ xam ci ñoom, yàgg nañ fay ñëw, bu dul cant gi sax dañu fiy ñëw. Kon mu mel ni ñoo ngi leen di sant yéen waa Mouwahiboou TV yëpp ngir jotal gi nga xam ne jotal nañu ko sunu sant ci ñoom, ñu mën koo jaarale ci yéen. Liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Serigne Touba itam ci seen waxukaay yi, Yàlla na ko Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul nangu. Ndax liggéey la boo xam ne day dafa jot sëkk ñu tasaare njàngaleem Serigne Touba ci àddina bi, ndax day njariñ loo xamante ne nii wenn lor jegewu ko, te itam lu nit mën a defar àddina la mën a defar alaaxira. Kon nag bu ngeen jugee yéen itam takk seeni laxasaay ngir bëgg a liggéeyal Serigne Touba, kon te lii nii day lu mënta ñàkk fi mu ne, ndax média ku ne xam na ni mu demee ci àddina bi. Waaye nag bu ngeen jugee joyal seen liggéey ci njàngaleem Serigne Touba ak fépp fu ñuy taxaw di fa tudd Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ngeen di ko tasaare, loolu itam ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen ñaanal mu dem ba doon télé yu mag, télé bu rëy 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 boo xam ne itam yéene ji ngeen am ngir liggéeyal ko Serigne Touba, yéene jooj da ngeen ko mën a matale sëkk. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñooy daayira bi nga xam ne mooy taxawal lii, sunu borom kàttanal leen ba liggéey bi nga xam ne noo ngi koy liggéeyal Serigne Touba te ànd koog Serigne Modou moom Serigne Abibou, ñu yàgg ko taxawee bu baax a baax a baax ci barke Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, te mu nekk liggéey bu Serigne bi nangu. Kon daal xaj na kàddu yi dañoo xaw a bett, waaye nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax te di ko gërëm ci ba mu nu booleeg ñu bokk ci njabootu Serigne Touba, te it ko am yéene liggéeyal ko lool. Kon ñoo ngi ciy sant di leen ci gërëm bu baax a baax a baax, di sant waa koñ bi yëpp nag ak ñi nga xam ne yëpp saa bu ñu ñëwee ñooy dalal gan ñi nga xam ne gani Serigne Modou lañ waaye seeni gan lañ. Kon nag sant nañ leen bu baax a baax te di leen ñaanal sunu borom defal leen ay xéewal, te xéewal yi itam bu leen ko sunu borom joxee mu nekk loo xam ne ni itam liggéeyal ci Serigne Touba rek ngeen def, ndax ci la njariñul tey nekk, ci la njariñul ëllëg nekk. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Modou, di nuyu waa koñ bi ñi doon togg, ñoom ñëpp nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Sama xol sedd na guy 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 guy. Yaa nañ ko teewe ne ni déwén. Mbàkke Balla Aysa, kenn mënu laa fay. Bëgg gi ñu bëgg rek doy na, rawatina man. Yal na Yàlla defal jàmm, dafa ko mboolem, Yàlla may la wér, ñu teewe ko ne ni déwén. Mbàkke, kontaan naa bu baax, sama xol sedd na guy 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 guy. Defal nga ma loo xam ne wóor na Yàlla mënuma la fay, bàyyee naa la ak Yàllante ba sëñ Touba. Yal na la Yàlla may fan wu gudd ak wér, nga ñuy jiite ba ca kanam a kanam a kanam ci barke sëñ Fallou mi ma yaakaar. Yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf. Sant naa waa koñ bi yëpp, ñi doon togg ñëpp sant naa leen. Mënuma lim, ku lim juum. Ña nga ca waañ wa togg ñetti fan Yàlla ñu ngi togg ko yekk. Yal na leen Yàlla defal jàmm, ni ndox mi sotti ko, yal na seen wërsëg yi sotti ko ci barke sëñ Fallou. Yàlla bu ci kenn gis lu la ragal, yal na Yàlla sàmm, sàmm leen mboolem jullit.